Procureur yi génn nañ ci, wax nañ ci, ndax jàpp nga ne lu ni mel dal na xel ci indépendance su justice bi?
Bon, xam nga, man nag bokkoon naa ci ñi yàgg a sàkku ku mel ni procureur de la République génn ak ñi nga xam ne ñoom nañu dénk lépp lu jëm ci wàllu àtte. Ndax Fatima, penc mi dafa demoon ba jaxasoo. Jaxasoo gi mooy way politique yi, bu Ousmane Sonko génnee ne justice bi maa ko yor, way politique yi génn ne ko yoroo ko. Ma dem ba yàgg ma ni ñi nga xam ne ñoo yor justice ñi ngi ci réew mi, nañu génn ba ñu xam ne justice baa ngi seeni loxo ba tey. Moo tax dem bi procureur génnee, am naa ci ay jàngat yu baree baree bari. Analyse yi ma ci am, dama ci xaw a wuuteeg nit ñu bari. Fatima, bi ci njëkk mooy pôle financier dafa wax ni mu ngi 15 milliards ak ay oto ak ay kër, ay immeuble. Benn ñaareel bi mooy fonds force Covid 19 bi, procureur wax ni dajale nañ ci 258 millions yu tegal 450 mille, 200 millions yu tegal 100 millions yu tegal 58 millions ak 8 ak 90 junni ak weccet. Mu ne moom nañ ci jëlee foo force Covid 19, nañ ko génnee ci wàllu politique. Foofu bu fa 100 francs génnoon, dañu war a saluer 100 francs boobu, ndax loolu jikkoy sénégalais bi moo ci wanewu. Muy jiite nga kuréel, ñëw ñu jox la benn ndimbal ci turu kuréel bi nga jiite, àggul ca kuréel ba. Ñu woola na la kuréel bi nga jiite, kaay nga justifier xaalis bi ñu joxoon, nan nga ko séddale ci ñoom, nga ñëw mënoo ko indi. Foofu bu fa 100 francs génne, dañ ko war a saluer. Waaye liggéey bu yàgg la boo xam ne musul dugg ci politique te bokkul ci politique. Waaye li ma jaaxal mooy cour bi ne moom dajale na 15 milliards yu tegal ay oto ak i kër. Ci kan, ci ñan la ko jëlee? Te boo leen déggee, day mel ni dañ ko jëlee ci waa APR, mooy pouvoir bi fi nekkoon. Ñaata kilifa politique la ñu jàpp ci waa Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii? Ñett. Muy kan? Lat Diop. Ak kan? Farba Ngom. Ak kan? Ki nga xam ne moom la ñu maire bi ñu jiiñ, dama fàtte maire commune bi mu doon ne moo doon dimbali xale yi doon dem ci gaal gi.
Sarr.
Hein?
Sarr.
Sarr, waaw.
Ñoom ñett lañ ci jàpp de.
Waaw, mooy maire kii Dionewar.
Dionewar, voilà.
Mais Dionewar, maire weeru Dionewar bi de bokkul.
Waaw, bokkul ci lee. Waaw, moo tax Loolu laa bëgg a leeral.
bokkul ci kii bi. Bu fekkee ne ci affaire
Loolu la.
Covid.
Pôle financier.
May ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Voilà, ñaar kese.
May ma, non, ñett lim, baal ma lim ñett yi rek, daa am lu ma bëgg a leeral. Ñett la ñu jàpp ci waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar. Maire bi dossier boppam la yor, mooy dañ ne da doon yombalal ay xale yu doon dem ci gaal yi. Kooku kon bokkul ci pôle finance. Ñett ñooñu, kenn ki génn na, ñaar ñi ñoo ci bokk, mooy Lat Diop ak Farba Ngom. Farba joxe na caution, nanguwuñ ko, wala dañ ko nangu te yëguma ko. Dafa joxe beneen xaalis bu ma yëgul. Lat Diop néewuñu woon joxe na 3 milliards. Ay chroniqueurs yu bokk Pastef wax ko bañ porte leen ci plainte, ñu toog ci télé yi di balu àq. Mu doon wax joo xam du dëgg. Lat Diop joxewul fukki dërëm. 15 milliards yooyu ci kan la jógee? Laaj la bu ma samp. Ci kan la 15 milliards yooyu jógee?
Mais Farba joxe waat na caution.
Est-ce que nanguwuñu seen alal aussi?
Bu njëkk bi daf bi mu njëkkee joxe.
Parce que pôle financier day am na alal yoo xam ne da ciy def mais basse.
joxe Caution.
Joxewaat, ñu jël ko. Jël nañ caution mujj bi. Ñaata la? Ñaata la?
Mujj cautionné, je pense ay 10 lay war a toll.
Ñu jël ko. Jël nañ caution boobu.
Mais jëlaguñ ko de. Jëluñu ko.
Dafa ndànk Kader. Bul jum.
Looloo mujj.
Bul jum.
Caution jëlaguñ.
Amagul.
Alors Alors
Caution dañ ko bañagum ba fii. Ñoom pour ñoom.
Pour ñoom
ñoom cautionné guñu.
Voilà.
Proposé nañ caution mais
nanguwuñ.
Parce que le procureur Ndoye démb dikkaat na ci un peu, indi ay éclaircissement concernant li jëm ci wàllub cautionnement bi ak ni ñu koy nangoo ak yan motif lañu.
Avocat yi proposé nañ mais dañu bañ.
Non, cautionnement bi c'est plus pour le fonds Covid.
Très bien.
Dafa mel ni comprendre dafa mel ni comprendre gu leen li may laaj.
Ñooñu ñoo Pour Farba et pour
Pour pôle financier.
Man génn naa ci Covid bi.
Pour pôle financier, les 15 milliards.
Tahirou.
Dañoo nangu ci Pôle financier.
Tahirou ak Farba. Ils ont proposé de cautionnement mais dañ ko nangu.
Seen avocat yi dañ ko yóbbu.
Génn naa ci Covid bi de. Ñëw naa ci pôle financier bi.
Mais ci pôle Wax nañ ñaata dossier la ñu teg, la ñu téye. Wax nañ 15 milliards yu ñu jël.
270 personnes.
Wax nañ tamit Deux titres fonciers yoo xamante ne jël nañ ko def ko ci turu état bi. Wax nañ mbiru pirogue bu ñu téye ak ay oto yoo xamante ne également jot nañ ko
récupéré. Man loolu lépp wax naa ko, mais xam nga li ma bëggal, dafa am lu ma bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi.
Mooy lan?
Mooy boo déggee pôle financier ne jël nañ 15 milliards, jot nañ 15 milliards ak ay oto ak ay kër, te leeral bi amul, da ngay jàpp ni dañ koo foq, dañ koo jëlee ci way politique yi jiite woon réew mi. Te.
Yëguguma kenn ci way politique yi jiite réew mi fu ñu ne diw mi joxe na temps. Loolu tax may leerlu ci ne ci ñan lañ ko jëlee. Pourtant am na ay homme d'affaires yoo xam ne seen yoon ci parti politique, te tey ñi ngi leen mandat dépôt ci kaso bi di leen toppee xaalisu réew mi. Waaye ñooñu da nga leen di jël sànni leen biir Benno Bokk Yaakaar. Am na ci koo xam ne mu ngi, du ma tudd turam, mi ngi ci kaso bi, ñu ngi koy toppee 5,7 milliards. Homme d'affaires la ci ay marché yu état bi. Kooku da nga koy jël sànni ko biir Benno Bokk Yaakaar. Khadim Bal Locafrique, da nga koy jël sànni ko biir Benno Bokk Yaakaar. Samuel Sarr, da nga koy sànni biir Benno Bokk Yaakaar. Tahirou Sarr, da nga koy sànni biir Benno Bokk Yaakaar, donte ñoom yëguma fu ñu joxee. C'est-à-dire li mat a leeral mooy mbir mi, pôle bi dafa teel a dugal mbir yi ci politique. Man nag nee naa Yàlla bu mel ni kii bi fi nekkoon temps wu Macky Sall, CREI. CREI bi mu fi nekkee temps wu Macky Sall, jël nañ suñu alal ju bari dugal ci pour mu topp Karim Wade, pour mu topp Aïda Ndiongue. Ñu ne liste bi mat na 26, je pense que ma jumul, wala 25 personnes. Liste boobu mujjee ci ñaari nit, muy Aïda Ndiongue ak Karim Wade. Fan la mujjee? Ñu am benn pool avocat mu dem bitim réew na day wër ay compte yu xaalis nekk, wër compte yi ba sonn. Avocat yi doon dem ñoo leen jox suñu xaalis. Avocat yi doon dem, bi ñu demee ñoo leen dalal, bi ñu demee seen lépp ñoo ko yor ci xaalisu réew mi. Ñu dem wër ba mujjël, xam nga fan nañ mujjee? Caq bi jabaru Karim Wade moo ko doon takk, li Fat Diop di bañ a dégg saa su ne. Cité bii daana ko takk, fer gi ci moom la bokkoon, daldi ko di doon na ko sol. Ba lan la ci Sénégalais yi gagné? Pôle bi bu mel ni Mimi Touré mu taxawoon ne jël nañ ci Karim Wade 200 milliards Assemblée nationale, ñu ne Moustapha Niass mu ne tey laa ko mës a dégg, musuma cay teg bët, maa ngi koy doog a dégg gulee tey. Mimi ba léegi leeralugul 200 milliards yooyu, te boobu moom moo nekkoon ministre de la justice. Mbaa pôle bii du mel ni moom? Te pôle bii pour mu bañ a mel ni moom, dañ ciy génnee loxo Aliou Ndao. Aliou Ndao moo yoroon cour bee, amul résultat, nga jëlaat ko ca cour bee ñàkk résultat am, dugalaat ko ci pôle bii. Waaw, ndax yow bëgg nga résultat? Ki yoroon cour bee amul résultat. Mooy député bi. Mi ngi woon ci cour, mi ngi woon ci.
Mooy jiite haute cour de justice.
Waaw.
Bokkul ak pôle financier.
Haute cour de justice, waaw. Ba tey dama ni moom mi ngi ci commission bi.
Waaw, moom moo nekk ci.
Moo ne ci commission bi. Waaw, moo tax ma ni.
Moo jiite haute cour de justice.
Haute cour de justice. Mu ngi woon ci moo ne moo yoroon.
CREI.
CREI yi. Amul résultat. Ñëwaat nga dugalaat ko fii, ndax bëgg nga résultat?
Ah d'accord, maa ngi doog a comprendre li nga bëgg a wax en fait.
Man loolu rek mooy sama laaj.
D'accord.
Moo tax ma ni 15 milliards yi, c'est important, baax na, lu ñuy saluer la, waaye nag ba tey matul asakay li ñu Ousmane ne woon moom la ñuy sàcc. Ba tey beneen laaj, Ousmane danañu woon Mame Mbaye Niang sàcc na 29 milliards, Mamour Diallo sàcc na 94 milliards, Aliou Sall sàcc na 6000 milliards. Romb naa ci benn compte ak sama bët bii moo ma ko may lu ëpp 1000 milliards. 15 milliards, c'est bon, mais matul asakay li ñuy topp te war cee tëg bët, muy alal ju bari jooju Ousmane tuddoon, nga xam ni moccab Sénégal gi, Sénégal boo ko xaajoon ñeenti xaaj, benn mocca xaaj bi mën na koo defar. Loolu la ñu gën a yittewoo te moom nañuy xaar.
Très bien, mais On verra ci wàllu woowu, parce que donte nee nañ ñu ngi ci liggéey bi, mu ngi nekk en cours, enquête yaa ngi wëy, xëy na peut-être fii ak ay jëmi jamono dinañ ci am lu gën a leer ci koppar yooyu ngay wax.
pôle bi kon liñ ci. Waaw, gën a leer gi moom a soxal. Nay leer rek ci ne ci ñan la jógee ak ci kan, tam bañ a doon mbiru politique comme ni ñu ko daan defee.
Comme ñoom biñ leen déggee, wax nañ ci li nga xamante ne moom moo di ci dossier yi nekk en cours, yi nga xamante ne également ubbi nañ ci enquête, jébbal nañ ko également DIC, ñu ngi xool fan lay mujjee. Alors Alassane, ba tey ko sortie bi ndax rassuré na la, surtout ci li ñeel wàllu indépendance de la justice, parce que fan yi yëpp actualité bi ginnaaw sortie yi nga xamante ne bari na ñu koy gis ci ay autorités yu jukkee ci justice sénégalaise bi.
Effectivement, j'aurais bien aimé être rassuré, mais je pense que démb wax naa ko que dama commencé am un certain doute ci li nga xamante ni mooy ci mbiri nu muy doxee. Et boo xoolee de façon globale, da ngay jàpp ni ñu ngi commencé gis loxoy exécutif bi ci biir justice bi ci fànn yu bare, et loolu mooy tax xel yi di jiixi jaaxa, parce que contexte également dafa baax. Booy su dara amee, da ngay xool contexte bi nga xamante moom la génne, ci ban contexte la procureur yi génnee wax, ci contexte boo xamante ni on a vu un premier ministre boo xamante dafa taxaw assemblée ne yëf yi léegi moo koy gérer personnellement, sa personne moo koy jël en charge, muy benn.
Li ko jiitu, on a vu un président de la République véritablement qui était au-dessus de la mêlée, mais aujourd'hui qui commence à descendre des escaliers ba wàcc, ba également moom ci boppam sax mu jël initiative wax ci li nga xamante ni mooy ni justice di doxee, mu ne na nu population de pression ci ñi nga xamante ni mooy justice bi. Mais.